Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su nekk di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu doon koy waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like et partager des commentaires aussi. Mbokk yi, dañu ñëw si vidéo bu am solo, révélation, réaction yi nga xam ne des na ko amal ginnaaw bu ñu déggee ay kàddu yu jiboon ñu wax comme bàyyi ko Farba Ngom ak yu ni mel ak ñu tëj ci kaso yi ñu bàyyi leen. Loolu nag dinañ si ñëw ñal pourquoi ak lan moo war a tax ñu daal leen libéré. Dinañ si ñëw. Ministre de la justice bi fi ñëwoon, li tax bi mu bàyyee ñi nga xam ne nag ñoo di waa APR di ko tàccu di ko remercier, lan la, ana lan moo tax, ndax nekk bi fi nekk woon leen arrangé woon wala am déet. Yooyu yëpp dina si ñëw si biir vidéo bi ak révélation yu am solo ànd si ak Diop Patriote. Mu ngi noonu comme ni ñu doon koy waxee rek, nga xam ne régime en place bi nga xam ne nag ñoo fi nekk jamono bii, am na ñu leen voté loon législatif, présidentiel. Bi ñu leen di voté, voté wuñ leen ngir du dig wàññeeku ceeb bi wala diw bi, noonu, mais dañ leen a voté loon ngir justice bu jaar yoon. 80 personnes et quelques yi nga xam ne faat nañ leen, ñu lijjanti ko xam ñan ñoo leen faat, danoo am ay mbokk. Loolu bokk na si li ñu tax ñu voté leen. Kon nag loolu war nañ see xëy di si dox di si wax ba ñu lijjanti ko. Mu ngi noonu mbokk yi.
Voilà, beneen bi ci des mooy wax dëgg Yàlla, kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite tarixa yi, vraiment nañ génn ci sàcc yi quoi. Voilà, ñii kenn tëju leen ci injustice, kenn tëju leen ci tooñ, ñii alalu réew mi leen sàcc. Te Farba Ngom moom ci boppam moom nangu na ne sàcc na, parce que nee na Thierno Alassane jël na, man jël naa. Bu weddee ma wax montant bi ak ki ñu jox xaalis bi, nen ma woo. Subhanallah. Macky Sall bi muy nekk fii di rey 1800 ci ay détenus politiques, fan ngeen nekkoon? Ah, fan ngeen nekkoon? Fii borom xam-xam yi fi jëloon position, maanaam di dénoncer Macky Sall ñaawteef bi mu nekkee woon ak sénégalais yi, di leen jaay doole, di rey, di tëj, di exiler, di torturer, di damm. Ñun xam nañ leen. Voilà, xam nañ leen. Waaw, jub jubal jubbanti leen wax. Bu fekkente ne que nii ne ñoom système bi malet yi ñu doon sàcc di dem di leen ko jox, ngeen yaakaar ni loolu dafay continuer. Si désolé, loolu mënul continuer quoi. Man dama jàpp ne saaga mënul weesu tey nit taxaw ak koo munti doon nag ak foo munti bokk nga naan leen libéré Farba Ngom. Voilà. Beneen bi mooy comme am ngeen ministre de la justice bu bees, wax dëgg Yàlla ñun loolu leen yàgg a wax. Alhamdulilahi rabil alamin, ñu xool moom heure bu jëlee fonction am, ñu xool nan lay doxalee. Mais Sénégal moom ëttu attekaay yi moom, maanaam attekat yi ñenn ñi, parce que doo généraliser, am na ñu baax, am na ñu ragal Yàlla, mais ñenn ñi, c'est-à-dire la loi c'est pour les pauvres. Ñun loolu moo taxoon ñuy xeex. Yow xawma doomu Cheikh Amar bi sawaay ñu jàppee drogue, ñu ne un mois leen ko tëj ferme, te mbirum drogue ñu criminaliser ko, nga xam ne bu ñu la jàppee ay 10 ans leen di tëj gars yi, ay 15 ans. Loi boobu Yàlla na ko Yàlla yërëm, Abdou Latif moom moo ko proposé woon, mooy kooku rek jiite woon Jamra te mujjoon génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Man gis naa ci ñoo xamante ne que nii 10 ans, 12 ans, 15 ans leen di tëj, parce que am na koo xam ne dañ ko tëj 10 ans, mu def appel, ñu yokkaat yeneen 5 ans, mu tëdd ko ba mu jeex. Léegi doomu Cheikh Amar la quoi ak goro Youssou Ndour moo tax ngeen tëj ko un mois. Mais c'est du n'importe quoi. Boobu yéen a ngi jàpp ak nit fisalu yàmba tëj ko 6 mois, jàpp ak nit ak portable tëj ko ak ganaar. Xam nga, mais encore une fois, comme am neen ministre de la justice bu bees, ñu xool.
C'est-à-dire système bi, maanaam hypocrisie ak manipulation, ñoom ñoo ci numéro un. Mais Macky Sall moo fi mujj a nekk président. Ñaata ministre de la justice ak ñaata ministre de l'intérieur la Macky Sall changé? Ah, à l'époque Mimi Touré bokkutoon ci moom, ci Macky Sall. Aly Ngouille Ndiaye bokkutoon ci Macky Sall. Nga xam ne 2019 moom moo doon wax ne en tant que ministre de l'intérieur, képp koo xam ne militant wu APR nga, dinaa fexe ba nga am carte d'identité. Soo amee carte d'identité, dinaa fexe ba nga voté. Boo voté, dinaa fexe ba APR bokk gagné. Aly Ngouille Ndiaye moo doon wax loolu à l'époque. Ah, après kan la? Antoine Diome bokkul ci moom. Abdoulaye Daouda Diallo bokkutoon ci Macky Sall. Mais ñii ñëpp Macky Sall fan leen fi ministre de l'intérieur. Tey ñu ne Yacine Fall Pastef la bokk, ngeen ne lu tax? Mais yéen sa waay, bu leen fontoo nit ñi. Sénégal leen nekk ñun ñëpp, non? Ah, Sénégal leen nekk ñun ñëpp, non? Lii yëpp xew fi, yéen Benno Bokk Bàkkaar, yéen système bi, yéen a fi gouverner. Barki Demba Ndiaye, Macky Sall jël plusieurs fois ay militants wu APR def leen ministre de la justice. Tey ngeen ne yéen non, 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 ak ministre de l'intérieur. Tey ngeen ne non. Mais il faut arrêter, il faut arrêter.
Vraiment, ministre Ousmane Diagne nous a déçus. Bañ ko falee mu toog, waa APR di ko pompe naan bu baax la, moom liggéeyam da koy def normal, kenn du wañ loxom laa xam ne du fi def dara lu baax. Moment boobu lañ ko pompe ba mu fees dell. Waaye léegi nag bañ ko pompe ba mu fees, dañ ko pompe rek, noonu la jëfalee, noonu la doxalee presque 2 ans, presque 2 ans. Ni ko Diomaye di waxee, mënuñu jàpp ay nit ci ay rapport, épinglé leen ba pare justice bi di daagu. Ndax li fi xew yëpp Ousmane Diagne defu ci dara. Sa gàllaa liñ ko faloon defu ko ba pare fay nañ ko xaalisu Sénégal. Kii ñu daa déçu. Ay biñ ko wàccee, ñan ñoo ko doon félicité? Waa APR rek ñoo ko doon félicité seen page Facebook bi. Ñoom moom bu la waxalee lu baax rek defoo lu baax. Mais nag comme ni ngeen ko waxee, comme yéen a koy wax, ni ngeen activé neen état passif. Xaaral ba booy ñii, ah, Yacine Fall ak Bamba Cissé toog ba jël lengay ba toog, jàpp bi dina mel ni mbàccum gerte. Jàpp bi dina mel ni mbàccum gerte. Ku dugg di nga woo sa morom, ku dugg di nga woo sa morom, incha Allah. Ah baay Ousmane Diagne mi kañ baay man daf ma bett wax dëgg Yàlla. Fañ ko doon xaar ñëw fa de. Waaye presque 2 ans dara dara dara, ah, mel ni dara xewul Sénégal. Ñi jàpp leen ci ay rapport, épingle leen, justice bi di daagu, ñii rey suñuy martyr xale yi, justice bi boobu ba léegi. Ah man kañ bàyyi kii moom wax dëgg Yàlla amoon naa yaakaar ci moom de, waaye moom wax dëgg Yàlla yaakaar ji moom tëb na. Waaw, mais dara weesu fi de. Avec Yacine Fall mi ah Bamba Cissé mi lépp dina leer.
Waaw, avec Yacine Fall kay ak Bamba Cissé kay lépp dina leer incha Allah. Ministre de l'intérieur ak ministre de la justice, maanaam homme de tenue yi ak femme de tenue yi, seen ministère moo nekk lu doy waar. Moo tax buñ la falee da nga war def fula fayda, am fula fayda sa métier, bu yoros yoros yi, bul ralentir, waaw, te bul kocc koccal comme ku fi nekkoon rek Ousmane Diagne moomu, waaw.